Merci beaucoup. Maa ngi tudd Mouhamed Wade, maay adjoint au chef de secteur des eaux et forêts. Maa ngi fi teewal le capitaine Gorgui Guèye, nga xamante ni daa am ngant. Waaw, comme ni nga posé question bi rek, ñoo ngi waajal actuellement la journée de l'arbre. Comme ni ko stipulé, journée de l'arbre day am toujours dimanche bi njëkk ci weeru, ci at mu ne, dimanche bi njëkk ci weeru août. Ren day tombé ak dimanche le 7 août ci région de non, ci département de Mbacké. Ren commune de Kael moom moo koy abrité. Fi ñu toll nii nag, lépp lu waroon ci wàccaay yi, yaakaar naa ne def nañ ko, te yaakaar nañ ne buñ ca toll bés ba dina am réussite bu am solo. Ren suñu production, maanaam suñu maanaam lim bi nga xamante ne ni to ki defar nañ ko, jëmbat nañ ko ci ay garab, produire nañ ko ci ay garab, toll na ci lu ëpp 200 000 plants, maanaam 200 000 garab. Ren dépassé nañ ko, te at yi passé dañ daan am li nga xamante ni ci 100 000 rek lay topp. Mën nañ ne ren kon maanaam production bi doublé na par rapport ak année yi passé. Maanaam arbre, maanaam garab yi, fiñ ko produire mooy ci pépinière yi nga xamante ne ni moo nekk ci département bi. Maanaam pépinière bi nag, comme ni ma ko waxee léegi ci nasaraan, dafa am ñetti façon pépinière. Bi ci jiitu mooy pépinière en régie, mooy pépinière yi nga xamante ne ni Eaux et Forêts moom moo koy gérer, moom moo koy toppatoo. Bi ci njëkk mooy bu Ngaabu, moo gën a yaatu. Bi ci topp aussi mooy bu Taïf. Ñaari pépinière yooyu la ñu am pépinière en régie. Bi loolu wooyee aussi, am nañ ay pépinières yi ñuy wax pépinière communautaire wala pépinière communautaire et villageoise, mooy communautaire yi nga xamante ne ni communes yeeg association yeeg yi ni mel, ñoom ñoo koy saytu. Dama ci joxe exemple rek, pépinière Touba ca Kanam, boo xamante ni def na ren ci jàppale Eaux et Forêts ci semence ak geen ak yooyu, def nañ production bu am solo. Beneen bi ci topp, bi ci mujj, mooy les pépinières yi nga xamante ni mooy pépinière privée, mooy nga xamante ne ni dañuy am seen pépinière bopp boo xamante ni dañ ci produire pour mën a jaay ak am ci dara gi ni yu ni. Ren moom dañoo miser ci am pour am diversité bu am solo. Li ci jiitu mooy am nañ produire nañ yi nga xamante ni mooy les espèces fruitières, mooy yi nga xamante ni day produire ay meññeef, ay fruits maanaam. Bi ci topp mooy am nañ des espèces forestières, mooy espèces yi nga xamante ne nii ci àll bi lañuy sax. Parce que comme ni ko honorable waxee léegi, bu njëkk boo ñëwee Mbàkke da nga daan gis ne boo duggee ci àll bi da ngay gis ne benn diversité bu am solo moo fa nekk. Léegi garab yu bari ci yooya léegi raaf na, gisatuñ leen wala bareetu fi. Yooyu nag ñoo ngi produire ak espèces yi nga xamante ni mooy espèces forestières yi pour mën leen a remplacer, jëmbat ko ci garab yi ak yooyu. Bi loolu wooyee aussi, garab yi nga xamante nii day joxe ker, les ombragés, produire nañ ko. Garab yi nga xamante nii day joxe ay fruits, ay meññeenteef, produire nañ ko. Yi nga xamante nii aussi day joxe li ñuy wax les fruits sauvages, fruits yi nga xamante nii moom la xale yi dem ci àll bi di wuti ak yu ni mel, lu mel ni ay buy ak ay daxaar rek, yooyu la ñuy wax les fruitiers forestiers, yooyu aussi produire.